Ab boulangerie lii kenn man maa Njaay ñoo ko ànd ci sama oto. Kayit yi bi ma koy defar, boo demee Fadia ci lycée LPA bi, buntu lycée bi am na cyber bu jàkkaarloog lycée bi. Papier yi man la ko Njaay envoyé, maanaam yim soxla woon, man maa dem ci cyber bi doon ko tiirelu foofa ak di ko defaral ba yëpp pare, ma jëlaat kayit yi yónnee ko ko mu def ko ci enveloppe. Te bir na ma ne projet boobu tey fi mu ne ndeysaan kenn waxatu ko. Am na jigéenam bu baax bu nekk fii nga xam ne moom moo di Lac Rose, Xadi Trasar lañ koy wax. Xadi dem nañ fa, Xadi bind chèque bu mag a mag a mag a mag, damay bañ a wax som. Xadi yi yëkkati chèque bu mag a mag a mag teg ci loxo Njaay, teg ci loxo Njaay. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nañu dem leen ngeen jëndi mat production. Xadi moomu daf nu ko financé woon, teg ko ci loxo Njaay. Matériel ba ban koy jënd ji, man Njaay ak Yankooba ñoo ànd dem jëndi matériel ba tout complet. Sama maalo oto lan yëpp matériel bi. Jour boobu sama kër man maa fanaanoo matériel bi. Bi ma xëyee la Njaay jëw jël si matériel bi yëpp yóbbu ko këram. Matériel de production nag laa wax bu mag a mag. Te xam nga ni déjà loolu rek projet la woon boo xam ne maanaam kenn xamul maanaam la ca naroon a am ak lam naroon a apporté. Te maanaam dafa bëggoon moom maanaam di jàppale ay doomu aadama, di dimbali ay nit. Ma xam ci dara, man ma xam Njaay boole na ay artistes yu baree bari yu ne ci Sénégal fii tey. Njaay boole na leen ak nit mu may leen terrain. Billaahi barke yonent, ma xam ci dara. Artistes yu baree bari Njaay jël na leen yóbbu leen ci kilifa gu am doole, kilifa googu teral artistes yooyu. Mu def ko, defati ko, defati ko, defati ko. Kilifa gu mu xam bu fa dee dem du bëgg a dem moom dong. Samba ngi nii doy na ma seede, barke yonent bi. Ñoom ñaar foo boulangerie yi ñu daan nekk di fa liggéey, ñoom ñaar a ko daan ànd. Son yi bu mii may wax léegi, Samba mi xam na diggante son yi bu ak Njaay. Man mi Njaay ma booleeg son yi bu ba tax son yi bu maanaam boulangerie yi mu yor Mbuur yëpp yu mag yi ak pâtisserie yi, maanaam publicité bu mu fa daan def day woo Njaay, Njaay woo ma, ñu dem ñoo koy defal publicité bi. Kon xam nga maanaam moom mën naan la lu baree bari la ñu ñàkk, lu baree baree bari la ñu ñàkk. Maanaam yóbbaale na lu baree baree bari loo xam ne bii ne maanaam ay projet la woon yoo xam ne yu ñu waroon a entamer la à l'avenir.
Père.
Waaw.
Est-ce que mën ngeen ñëwaat tuuti rek sa diggante ak moom, comme ñun dañoo xaw a nekk en retard? Ak ku la gis gis la ak moom, waaye seen diggante maanaam nan la meloon?
Suñ diggante rattaxoon lool, wax dëgg Yàlla. Njaay, déggoo li ma la wax, Njaay bokk nañu fanaan, Njaay bokk nañu yendu, bokk nañu dem àll nekk fa lu mat weer, bokk nañu dem àll def fa lu mat 10 fan di bokk benn lal, dem ànd nekkandooran ba France. Njaay fu ne maak moom ànd nan fa. Njaay mësul di dem fenn ci Sénégal, moo xam programme la wala événement wala lu mu ci mënti doon, man ma nekk Ndakaaru te ànduma ci ak Njaay. Njaay foo ko gisee ci programme muy joué, bañ na ba boo duggee ci internet bi defal rek maanaam émission yi ñu invité Njaay yi ma fekk yëpp, boo xoolee ca télé ba man maa Njaay ñoo koy ànd, ñooy ànd émission yéen nuy invité. Bari na boo xoolee Futurs Médias émission yi doon def yu bari, man la moom doyen, man la moom doyen. Des fois doyen am nekk programme Louga wala nekk yenn tournée, nga gis ma fa man ak Njaay. Léeg-léeg man nga gis ma ma nekk tournée, nga gis ko fa moom ak doyen. Kon day lu ànd boo xam ne maanaam ànd bu dëggu la, day ànd boo xam ne maanaam dafa dëggu woon. Ba pare Njaay du jay kenn. Njaay bi ñu toogee këram, gaa ya fa nekk nuy waxtaan ci maanaam pour woo ñenn nit pour ñu jàpp ci feebaram ak nangam nangam, dañuy déedéet bu ko kenn def. Maanaam moom dafa gore ba xëy dem. Njaay bëggul sax ñu woo nit naan na ko dimbali ci feebaram wala na ko jàppale ci feebaram wala na ko def ci feebaram. Barke yonent bi bëggu ko. Ki ko njëkk ki ma site bi ma njëkk a gis mu dugal ko boobam, bi ñu demee këram mu gis ko, maanaam daf koo naqarlu ne man ci làmmiñu boppam, barke yonent Yàlla ma ne ma man père bëgguma lii.
Est-ce que tey moom amoon na tax am na woon taxawam ginnaaw bu mu tëddee feebar?
Bu baax.
Lu si mel ni fu mu doon liggéey ak yéen ñii di ay frère am.
Dégg Moom laa wax léegi, Futurs Médias dañoo dem ba ne bu demee ba mu leer nu ne sax que ni feebar bi fii mënuñu koo faj, moo xam fu mu mënti doon ci àdduna, pare nanu pour génne ko réew mi ñu faji ko. Billaahi barke yonent.
Moom lan moo ko daloon exactement ba mu jaroon loolu?
No turu feebar bi nag xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit ku ne da ngay wax rek li nga xam, mais wax naa ko sànq, doon na jàmbat daal ndigg luy metti ak yaxu ndigg ginnaaw bi ak foie bi. Defe naa foie bi na xaw ma ko.
Xol.
Te maanaam xol bu xam te dafa demoon bay maigrir. Njaay maanaam lu mu doon gën di dem, maanaam daf doon gën di jeex. Ba biñ ko opéré, Moussa Diallo doy na ma seede, Njaay dañ koo opéré mu tëdd ci lalu clinique bi, ma dem seeti ko.
Damaa dugg rek daal di génnaat, ma ni Moussa Diallo, man de Njaay mii avant ñu koy opéré sax laa gënoon a am yaakaar ci man ko biñ ko opéré ba pare. Ndax maanaam ni mu meloon biñ ko opéré gul sax, maanaam moo gënoon a amu ko nga gënoon a am yaakaar ci moom que biñ ko opéré ba pare.
Mais est-ce que du woon cancer bi nit ñi di wax?
Ah, wax dëgg Yàlla de, lu ma ci wax rek wax lu ma xamul. Waaw, xaw ma ci daara, wax dëgg Yàlla. Xaw ma cancer la, xaw ma du cancer la. Mais man daal lim moom ci boppam buñ daan nekk li muy jàmbat, man loolu rek laa ci xam. Ndax ba bi ñuy mujj këram mu ciy wax sax, moom danaan moom ci boppam mu naa ma per man sama foie bi la xaw ma. Maanaam day jékki mel na dafa am lu koy xoos. Day mel na am luy maanaam lu koy wokk ci biir. Ba ma naan ko ah, xam naa de boo moytu li ngay dul naan lu tàng lu bari la wala yooyu. Ma naan ko sax del faral di naan yu tàng yu bari. Peut-être loolu xëy na dina ko kii ak yooyu. Mu naan ma non, mais man li ma ciy jaaxal mooy man damay xëy di gën di perdre poids, di xëy di wàññi ko. Ma ne ko ah non, feebar ak yooyu te xam nga comme stress beeg yooyu, peut-être loolu rek mën na la ñàkkloo poids. Mu naan ma ah waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla. Ma naan ko ah, da ngay jug, Yàlla baax na. Ba ni sunu borom defee li muy def.
Yow mi nga xam ne bokk nga ci ñu ko gënoon jege, lan la la mujjee dénk balaa muy génn àdduna?
Lim ma mujjee dénku rek, maanaam ci waxam, wax naa ko fee sànq. Moom bi muy dénk pour ñu denc ko jàmm, ñu denc ko laayeen gi, booba man ak Moussa Diallo ñoom tontoo Tafa ña nga toog. Ndax booba li waral laayeen gi, xam nga Njaay murit la, Njaay murit saadix la, murit la, murit la. Waaye moom ci boppam moo ne bu génnee àdduna nañ ko jent Yoof laayeen gii. Ba am ca gaay xaw ma kan la ci sax ku ko laaj lu tax, mu ne c'est juste que damaa bëgg jege sama njaboot pour ñuy mën di ñëw di ma ñaanal si.
Ah d'accord.
Njaay wax lii ci làmmiñam. Njaay moo wax lii ci làmmiñam, moo ne nan ma denc Yoof laayeen ndax damaa bëgg maanaam sa jege sama njaboot pour ñuy mën di ñëw di ma ñaanal si. Lii la Njaay wax.
Tey lan ngeen fas yéene taxawoo njaboot gi mu bàyyi ginnaaw?
Njaboot gi taxaw ba ca war rek, maanaam njaboot gi ñun ñu ñàkk leen a taxaw, wor nañu Njaay mi tëdd. Nun ñu ñàkk a taxaw njaboot gi, nun dañuy wor Njaay mi tëdd.
Mbëbët bi mu amoon ci waajuram bu jigéen tamit, nan ngeen ci fas yéene taxawee?
Dégg lépp lu xool, bépp mébét bu mu amoon rek, man mii de bari na lu ma ca xam. Lépp lu mu amoon, maanaam man mii bari na loo xam ne bii ne dama ko caa xam. Nee naa la Njaay tey buñ ne woon kan moo ko yoreel bor ci Ndakaaru sax mën naa koo wax. Billahi barke Cheikh na Cheikh Sadbu, buñ ne ku ko yoreel xaalis ci Ndakaaru gii sax man xam naa ko, ndax yàgg gu ma yàgg ak moom te du ma nëbbatu, lu mu mës a dugg rek xam naa ko. Kon mébét yi mu doon mébét it bari na yu ma ci xam, te bu lii jàllee jàmm maanaam bari na ñoo xam ne bii ne war nañ caa waxtaan ak njabootam. Moom dañ leen di taxawoo, dañ leen di taxaw ni ñuy taxawoo sunu njaboot, dañ leen di taxaw ni ñuy taxawoo sunu njaboot. Donte bi muy dund sax moom nun dañ doon ndeysaan ànd di taxaw njabootam, ndax ànd na ak moom ba taay mu jël njabootam jiital leen nu dem Lac Rose, wala mu yóbbu leen fu ñuy lekkee, wala mu yóbbu leen fu ñuy fowee ji wala yooyu. Te gis naa man lim daan def ci njabootam, maanaam man xam naa li njabootu Njaay bëgg,